من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر.
Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ngir ngeen mën a am ay xibaar yu sell bàyyi ko ci dëkk bu tedd bi di Touba ak li ko wër ak mbooleem àdduna bi wërngal képp, abonné leen ci seen chaîne Texcom TV Bamba. Texcom TV Bamba, chaîne bu wóor ànd ak xibaar yu sell.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yu Texcom TV Bamba, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si topp bi nga xam ne yéen ñu koy topp boobu ba léegi. Tey nag ñoo ngi fii si Daaru Salaam, teewee si fi cant Serigne Saliou Mbacke, si ànd ak waa kuréel bu Nuuru Daarayni Touba Joal Fadiouth. Ren nag di 10e édition 2022, ñu di si xaar ay jàngkat yu mag a mag a mag. Ñoo ngi sàkku ngeen gën di wéy di abonné si seen chaîne bi di Texcom TV Bamba.
الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما خني. وغادني إليه بالتخلي من بعد ما خسب بي تخلي. وجرني في إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا. على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مهتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فسان دينا. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى السفيع. وآله وصحبه النجوم الخائر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب خيرك في الدارين لا أهاب. وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, comme niñ leen ko waxee woon rek, ñoo ngi nii taxaw ak kuréel bi nga xamante ne nii ñoo tënk wàllu organisation fii si Daaru Salaam, ci wàllu daayira Nuuru Daarayni. Kon dañuy bàyyi seen njiit rek moom mu tënk ay kàddu rek, ñu bàyyi ko mu présenté wu ba pare. Sëñ bi, ñoo ngi lay
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi leen di fay, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balaax te di leen balaax, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal, di ñaan bis bi Yàlla bu muy suñ mujj bi jataay, di ñaan itam cant gi ñu sant Serigne Saliou, ñu ñaan Yàlla ñu sant ko 100 at yu ren bokkul ci barkeb Seexul Xadim. Di siyaara suñu jëwriñ sëñ Xaadim bu baax a baax ak mbooleem équipe bi ma àndal di liggéeyal Serigne Touba. Man maa ngi tudd Pam Ndiaye, maa jiite wàllu organisation baas bi, ak ñi ma ci àndal rek, sëñ Ablaye ñoom ak sëñ Taala ñoom ak ñi ma àndal ñëpp rek, ñun ñoo koy jiite di ko doxal.
Waaw kañ, sëñ bi Ndiaye, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Maanaam organisation bi naka ngeen koy defee ba mu nekk mucc ayib daal?
Waaw, organisation bi de ñoo ngi ci góorgóorlu, xam naa ndimbalum sunu borom rek ak Serigne Touba dooleel ñu ci rek, waaye du sunu man du lenn. Wax dëgg Yàlla, boo xoolee baas bi ni mu taaroo nii te pareegul, nga xam ni rek Serigne Touba la. Waaw, Serigne Touba la, ndaxte jamono moom ku ne xam na ni neexut fi ñu toll nii, ku ne boo déggee ñu ne jamono neexut, waaye nag ren dafa mel ni baas bi boo at mu jot day gën a yokk. Boo xoolee baas bi ren, ren la gën a yaatu, ren la gën a taaru, te it ren lay gën a neex it, lépp xéewal yi yëpp rek ren lay gën a neex incha Allah ak Sëñ Tuubaa.
Waaw kay, sëñ bi, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, dañ lay bàyyi rek xanaa nga def sa kàddu bu mujj.
Waaw, kàddu gu mujj gi day sant Sëriñ Tuubaa rek, sant Sëriñ Tuubaa rek, di ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, ñun daal amuñu lu sant Sëñ Tuubaa. Waaw, sant Sëñ Tuubaa dong daal mooy sunu mbir, moom la ñuy xëy, moom la ñuy gonte, Sunu tëddee ak sunu nelaw ak sunu yeew yëpp rek sant Serigne Touba rek, lii lépp Serigne Touba la. Jërëjëf Serigne Touba.
Comme ni ngeen ko gisee nii, waa daayira Nuuru Daarayni dañoo ànd ak si liggéey bi beneen daayira bi nga xamante ne nii mu ngi fii ci dëkk bi, muy daayira waa Jaalibatul Marahib. Kon dañuy bàyyi kenn si seen njiit rek moom mu def présentation yam, présenté waale ñi mu àndal.
Bismillah, auzu billahi mina shaytaani rajim. Barke borom Tuubaa, jërëjëf borom Tuubaa, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaare, di ñaanal Cheikh Mouhamed Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, barke borom Tuubaa ak mboolem ñi mbokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp ak mboolem taalibe yëpp ak jullit ñëpp. Soxna si jërëjëf, ñu ngi leen jaajëfal baax, di jaajëfal Sëriñ Xaadim Sekk ci Texcom Bamba. Ni nga ko waxee nag, ñu ngi fii tey ci bisub Nooru Daarayni bi ñuy def di ci sant Serigne Saliou. Waa Nooru Daarayni bu Touba Jiwaalo di ko def. Bu dee nun ñi nag nga xam ne ñoo yor kàddu gi di wax, Yàlla dogal muy daayira Jaalibatu Maraaxib, te Yàlla dogal ñun ñi ñu nekk ca bopp ba, tam nekk fii ci Touba Jiwaalo. Ñu ñëw fii ci bis bi nag ànd ko waa Nooru Daarayni, ndax fii ci Jiwaalo li Sëriñ Tuubaa def tawfiix mooy dañoo dimbale ñun ñi fi nekk ànd, Yàlla boole ñu bokk pas-pas. Loolu nag moo sabab képp ku fi nekk di def ab bis, nekk daayira di def bis ku man di doon rek, wala nga nekk kenn kenn nit di def sa bis. Murid yi nekk fii dañoo àndandoo nekk benn, daayira yi bari nañ waaye benn bopp lañ, benn bokk, benn pas-pas. Loolu moo sabab ku fiy def bis rek daayira yëpp dañuy ñëw ànd ak yow liggéey bi, ànd ak ñëw pas-pas bi, ànd ak yow lépp ba lépp mat. Noonu yi lañ koy defee. Moo waral tey jii daayira Nooru Daarayni ñooy def bis, waaye nag dañ ko ànd ak mbooleem daayira yi nekk biir Jiwaalo. Daayira bii muy daayira Jaalibatul Maraaxib dañ ko ànd ak ñoom, waaye yëmul ci ñoom, yeneen daayira yëpp noonu la demee. Daayira Kanzul Muhtadin nga xam ne ñooy njiiti daayira yi nekk fii ak daayira Baye Fall yëpp, sëñ Jibi Jaw jiite Baye Fall yi, Baye Cheikh Mbaye jiite Kanzu ak mboolem daayira yi fi ne, noonu la ñu àndandoo mu nekk liggéey bu rafet boo xam ne macha Allah. Waa Nooru Daarayni nag ñoom ku ne xam ne seen pas-pas ak seen liggéey ci dëkk bi ak koñ bii, mu nekk ay murid yoo xam ne ay murid yu murite lañ, yu taalibee yoo xam ne seen lépp sëriñ bi rek la. Ñu tàmbalee ci sëriñ bi, yërëm ci sëriñ bi. Ñu koy def tamit bis boo xam ne wax dëgg Yàlla ku fi ñëw da nga xam ne ñii taxawal bis bii day ñu am pasteef lañ, ñoo xam ne sëriñ bi rek moo leen ñor. Ndax boo ñëwee ba gis baas bi ni mel, gis xéewal yi ñu fiy waajal ak ni ñuy taxawoo bis bi, da nga xam ne ñii day Sëriñ Tuubaa jaral na leen. Te ñëpp ay tuut tànk lañ, yoruñu ay xéewal, waaye li ñuy def da leen a jaral rek moo waral mu demee ni mu demee nii. Kon nag ñi ngi leen di sant di ànd ak ñoom liggéey bi niñ ko baaxoo àndee, incha allahu rabbi. Daayira yëpp ñoom sëñ Ablaye Diop ñi nga xam ne ñooy togg, ñoom ñëpp ñu ngi ci waañ wi di togg. Waaw, day yeneen daayira yi ñenn ñi ñi ngi fi, ñenn ñi ci des bu guddi gi jotee ñoom ñëpp ay ñëw ànd ak liggéey bi. Kon Jiwaalo googu nag ànd boobu ñu ngi ñaan borom Tuubaa sàmm ko tam sax te sëriñ bi nangul ñu lépp ci barke borom Tuubaa. Waaw, bu ko defee nag daayira Jaalibatul Maraaxib ñoom it ñi ngi wàcc seen bis muy gaaw tey bi bu delsee rek lay doon, muy 21 mai, ñu ko defee fële ca 30 mètres ba ca Poto Fer ci wetu station API. Niñ ko def ànd nii rek noonu lañ koy àndawaat, daayira yëpp ay àndandoo nekk benn, nasandoo, àndandoo waat liggéey boobu mu nekk liggéey bu rafet rafet. Nga xam ne fi mu toll nii sax altine jii ñu jëm muy gannaaw suba rek ci lañ war a defaat benn réunion boo xam ne daayira yëpp a koy àndandoo def ko ci kër Sëriñ Tuubaa, ngir lan? Ngir lu gën a nos bis boobu ci wàllu liggéey bi. Kon loolu xam nga ne ak rafet ak ànd bu rafet fa la mën a am. Kon noonu la demee. Kon nag ñi ngi sant ñëpp di jéglu kàddu yi, di tubaat bu baax a baax a baax, ñi ngi sant bu baax a baax daal, di bëgg ci bis bi nag ak doxin weeg lépp, di ñaanal tamit Texcom Bamba mu dem ci kanam kanam incha Allah. Jërëjëf.
بك عليك ورديت عنك مفودا مسلما إليك أمري مهاجرا بما لديك ثم إليك لا إله سواك قد سرت لما لم أجد سرواك فجدت لي اليوم بخير منني وقدتني لاختفاء سنني.
Ñoo ngi nii ba tey taxaw ak jëwriñu waañ bi. Kon sëñ bi dañ lay bàyyi rek nga présenté wu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo yéen ñëpp, ñu ngi leen siyaare bu baax te joxaat jëmm yëpp rek seen wàccuwaay. Waaw, bu ko defee ndongole Mama Jaxumpa, ndongal gaa yi moo taxawal gaa yi ci micro bi, fas yéene joxal ay kàddu. Waaw, ñun mbokk taalibe yi ñoo nekk nii, waa waañ bi. Waaw, mel ni dañoo jël kàddu waañ bi jox ñu ko.
Waaw, ñu doon présenté wu ndongale Mama Diakhoumpa moo nekk nii ak équipe bi nga xamante ni ñi ñooy ànd di liggéeyal Serigne Touba te jëmmi borom Touba ji rek tax.
Naka ngeen di tënkee liggéeyu waañ bi ci biir dëkk bi?
Waaw, kon mu mel ni dañoo laaj naka la ñuy tënkee liggéeyu waañ bi nga xam ne moom la ñuy xidmal borom Touba ci biir dëkk bi. Waaw, mbooloo mi ni mbooloo moo xamante ni dañoo ànd di liggéeyal Serigne Touba, waaye dañoo tënku ci ab daayira bi ñuy wax Kanzul Muxtadin. Waaw, muy équipe bi nga xam ne yéen ngi gis sama ginnaaw, ñun ñëpp ñooy ànd di liggéeyal borom Touba te jëmmi borom Touba ci tax ñu féetewoo ca kër Serigne Touba ga. Maanaam mbooloo mi nag daayira moo leen tënk, waaye ci biir dëkk bi suñu borom daa dogal lépp loo fa xam ne xew na fi, maanaam ci ndajam murit, maanaam ki ñu jiite muy jëwriñ Abdoulaye Diop, maanaam day loolu day yegg ba ca moom, bu ko defee mooy waral mbooloo mi lépp loo xamante ne xew ci dëkk bi ñu koy defal Serigne Touba rek, foo gëstu gis fa mbooloo mi.
Naka ngeen di taxawee maanaam liggéeyu waañ bi?
Waaw, liggéey waañ bi ni ñu koy taxawee mooy bis boo xamante ni taxawal nañ ko ngir borom Touba, maanaam danañ fa yegg si lépp li nga xamante ne war na fa ci wàllum xéewal yoo xam ne dañ koy defar ngir mu jëm ci jaam ñi, ñun ñoo koy taxawu lépp, wàllum togg beeg lépp ak noo xamante ne daal nañ ko def ba mucc ayib. Waaw, muy wàllum togg beeg wàllum séddale beeg lépp daal ñun lañ koy jagleel, ñu nekk ci di ci liggéeyal borom Touba. Waaw, ñu ci ànd ak mbokk taalibe yëpp rek. Waaw, ci biir dëkk bi ak génn dëkk beeg lépp rek. Waaw, fépp foo xam ne daal ñu ngi fay liggéeyal borom Touba, équipe bi maanaam boo leen fa gëstoo di nga leen fa gis ngir borom Touba.
Waa kon sëñ bi ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, xanaa dañ lay bàyyi rek nga def sa kàddu bu mujj.
Ak saa kon li ñuy tëjee mooy dañuy gën a santaat borom Touba bu baax. Waaw, ci boole gi nga xam ne boole nañu ko ñu ànd di ko liggéeyal te jëmmam ci rek tax, dañuy ñaan mu boole ñu ci jëmm yi nga xamante ne ñoom lay liggéeyloo, ndax borom Touba dañuy wax képp ku mu liggéeyloo dina la jox ay jumtukaay. Kon nag yàlla nañu Serigne Touba boole ci ñu muy liggéeyloo ngir mu ñoo jox ay jumtukaay, te liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey Serigne Touba yàlla nañ ci dajeeg ngërëmal borom Touba ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Kon bu ko defee ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi taxaw ci sunu wet, di leen sant bu baax di leen gërëm. Kàddu gi diis na lool ci ñun, waaye nag lu mënta ñàkk dañuy wax ndigal caabi la, bu ëppee du tijji, bu yeesee du tijji, da cay yem képp doog a tijji. Kon nag ñu ngi santaat bu baax a baax tey ñaanal ñëpp tawfeexi borom Touba. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu taxaw ak ñenn ci soxna daara ji, kon nag yaa booy dañ lay bàyyi rek nga présenté wu.
Salaamaaleykum, man la soxna Anta Ndiaye, Daaru Salaam Nooru Daara ni di yaay ci xale yi yëpp. Waaw.
Waa yaa booy, ban poste ngay occupé si daara ji?
Man moom maay seen yaay laa. Lépp lu ñuy def wala lu ñuy wax dañ naa ma yaa Anta kaay def nangam, kaay def li, kaay def laa, lu ñuy def wax dëgg yàlla laaj ma xalaat. Waaw.
Naka nga gisee liggéey bi ci daara ji?
Liggéey bi ci daara ji moom macha allah moom, ndax xale yëpp àndandoo nekk benn te di déglu suñu jëwriñ, lu ñu wax rek ñu ànd ak ñoom ci loolu, te duñ ñu dugal mukk ci loo xam ne naka su du noonu la, lu dul lu jëmale daara ji kanam rek.
Kon yaa booy ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, xanaa dañ lay bàyyi rek nga def sa kàddu gu mujj rek.
Xanaa sama kàddu gu mujj rek mooy ñu góorgóorlu rek, fas yéene àndandoo laxasaayuwaat, takkuwaat, doxal daara ji bu baax a baax, xam ni lii Serigne Touba moo ñu ko cërale, te buñ lay tudd di tudd Serigne Touba rek loolu ndam lu rëy a rëy la. Di ñaan yàlla jàppale ñu rek, aar ñu, sàmm ñu ba ñun ñëpp ñu àndandoo nekk benn, incha allah.
Kon ba tey ñu taxaw ak ñenn ci ñi nga xamante ne ni ñoo yore wàllum ndox mi. Kon sëñ bi dañ lay bàyyi rek nga présenté wu.
Waaw soxna si, ñoo ngi lay ziar, ñu lay jox sa wàccuwaay. Waaw, ñun la waa olu ndox, ñun daara ji nu daara Nuuru daara yi. Waaw, fii mooy waa olu ndox, groupe bi ngi nii, ñu gën koo xam ci waa ñu yor wàllum liggéey ndox bi daal, daara ji yëpp sant ñoo ko yor. Ñoo ngi sant membre yëpp, gis nañ boobu ba léegi liñ taxawoo bis bi, wax dëgg yàlla amuñ seen fay. Waaw, yàlla mi am fay, yàlla na yàlla fay ci daraja Seydina Muhammad. Waaw, mu mel ni instant yi maanaam nekkul ndox dong la ñuy liggéey, am na ndox, am na was tamit, ñu gën koo xam ci sëñ Assane Ndiaye, moom moo yor wàllum was bi. Waaw.
Waa sëñ bi, yow ban poste ngay occupé fii ci daara ji?
Poste maanaam ñun daal ñooy jëwriñ yi daal. Waaw, ñun ñooy wax membre yi def leen lii, def leen lii, buñ soxlaa daal après ñu xalaat, buñ d'accord daal ñu lii ko, loolu daal lañ nekk ci wàllum daara ji.
Naka ngeen di taxawoo wàllum seddale bi ci kii cant gi?
Si can wàllum cant bi, fas yéene daal maanaam lépp loo xam ne cant gi jagle na ko rek, dara bañ a manqué. Waaw, mi ndox meeg glace geeg ataaya beeg was beeg lépp fas yéene nañ ko daal taxaw ko. Waaw.
Kon jëwriñ, lan mooy sa kàddu gu mujj ak laka nga lan ngay wax ñi nga àndal?
Waaw, kàddu gu muy daal mooy waa ahlu bi yëpp ñoo ngi leen di ziar, leen wax ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax, góor jigéen, mag ak ndaw. Waaw, loolu mooy sama dernier kàddu.
Waa kañ jëwriñ, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kon nag ñoo ngi nii àndoon nag ñi nga xamante ne nii ñoo yore wàllum servi ndox ci daara ji. Kon ba tey dafa mel ni fii ci Nuuru Daara ni fekk nañ fi organisation bu am solo. Ñun nag fii nag ñoo ngi nii taxaw ak kuréel bi nga xamante ne nii ñoo ŋànk wàllum café gi. Kon dañ ciy teewal dalal kenn rek, ñu bàyyi ko moom mu présenté.
Asalaamaaleykum yéen waa daara ji, ñu ngi leen di siyaar baax a baax. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay siyaar baax si liggéey bu sell bi nga xam ne yaa ngi ko ànd ak ñun ak soxna si nga àndal. Ñu ngi ñaan suñu borom fay leen gën gi fay ci barkeb Serigne Saliou. Ñun nag ñu ngi fii si Ahlu Café, fas yéene dundal bis bi di sant Serigne Saliou. Sa cant nag ñu ngi koy taxawee di ko ànd ak suñu jàmbaar yi nga xam ne mooy Seydina Moustapha Ndiaye ak soxna Safi Ndiaye, ñuy jàmbaar lool, ak soxna Ami Faye moom daa génn, ak sëñ Siré mi nga xam ne jàmbaar lañ lool ci liggéey bi. Ñun nag ñu ngi ñu gën a xam ci Ibrahima Seck, ñu gën ñoo dàkkantele Iba Café, waaye lépp it ci nuuru la, ndax ñoo ñu tàggat bañ mën a mel nii nu mel. Kon ginnaaw ba ñu sante Yàlla, di sant suñu ñaari waajur, di sant sëriñ bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant sëñ Moustapha Ndiaye bu baax. Wax dëgg Yàlla, njiit lu neex a àndal la, daf ñoo bàyyi lépp, du puukare woo dara, du wane woo lenn, lépp dañu da koo teg suñu loxo, ñooy def ñooy dindi, te mosu ñoo def mënuñu déet. Kon nag ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di siyaar soxna Safi, di ko ñaanal li mu bëgg si wàllu néegu séyam, yal na ko Yàlla defal lu kawe njortam, ndax axlu bi da ciy liggéey liggéey bu rëy. Li gën a yéeme mooy dimbalante suñu biir, da ciy dox doxin bu yéeme bu rafet sax. Ñu ngi koy siyaar moom it, di ko jox wàccuwaayam, di ñaanal waa axlu bi yëpp. Sant nañ, gërëm nañ, suñu xol daal moo fees ba mënuñoo wax liñ bëgg wax yëpp, waaye ñu ngi sant bu baax tey gërëm, fas yéene ànd ak yéen ci bis bi. Suñu borom nangul ñu lépp ci barkeb Serigne Saliou, lépp luñ si def rek yàlla na ko Serigne bi nangu ci barkeb Serigne Saliou.
Naka ngeen di taxawu organisation bi fii nii?
Waa organisation bi, buñ demee ba 22 heures, base bi nit ñi commencé di teew si, ba ñu tàmbalee turus xaside yi, dinañ amal sarfi café. Waaye si kanam nii tuuti ñu ngi waajal café ngoon gi, waaye pour guddi gi moom buñ demee ba 10 heures incha allahu rabbi, ba jàngkatu xaside yi ñëw ak murit yi yëpp ak jullit yi yëpp, buñ teewsee dinañ tàmbali liggéey bi si 22 heures. Buñ demaatee ba minuit jàpp une heure, dinañ amalaat sarfi café gi. Noonu lañ koy jàppee daal ba suba si fajar incha allahu rabbi.
Kon lan ngay wax, lan mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, sama kàddu bu mujj mooy di sant samay ñaari waajur, di leen ñaanal suñu borom yokk leen bu baax, guddal seen fan, ndax lépp luñ mënti mel suñu ñaari waajur la. Ñu ngi jégalu bu baax.
Waaleykum salaam soxna si, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay si liggéey bu sell bi ngeen nekk. Waaw, ngeen fekk ñu fii ci waa Ahlu Café, nga xamante ne nii jotaayu murit moom lu ne mën na caa ñàkk ba mu des Café Touba. Kon ngeen fekk ñu si fii, ñu leen di sant di leen gërëm. Ñu ànd ko nag suñu jëwriñ yu baax yi, li ko dalee sëñ Moustapha Ndiaye ba ci suñu jëwriñ ji doon wax léegi di sëñ Iba Café, sunu soxna yu baax yi ñu àndal, soxna Jaara, soxna Safi Ndiaye, soxna Ami Faye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen sant di leen gërëm. Waaw, di ànd ak ñoom ci liggéey bu sell bii ñu nekk muy Café Touba gii ñu suñu borom féetale. Waaw, ñu ci def nag liggéey bu am solo, ñoom ñu bàyyi seen yitte yëpp ndax lii bis bii ñëpp rek ngir bëgg mu jag. Kon képp ku ci jàpp, muy ëxlu bii muy feneen fu waay jàpp rek, yàlla nañ ca daje ngërëmu Serigne Touba. Waaw, jërëjëf.
Soxna si, ñoo ngi lay ziar.
Ñuy delloo ziar bu baax a baax, ñoo ñuy ziar ñëpp, mbooloo mi yëpp ak waa daara ji yëpp. Wax fa dëgg Yàlla, ñun nag suñ borom daf ñoo féetale si café Touba gi, ñu siy liggéey sëñ Touba Cheikhul Khadim, di santaat bu baax Serigne Saliou mooy suñ sang bi nga xam ne moo tey jii moo waral bis bii yëpp. Boo gisee lii yëpp rek, Serigne Saliou moo ko waral. Ñuy sant bu baax a baax a baax.
Man zanna ghayra llahi yughni aw yadur فذاك في الدارين ذو كد ودر.
Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ngir ngeen mën a am ay xibaar yu sell bàyyi ko ci dëkk bu tedd bi di Touba ak li ko wër ak mbooleem àdduna bi wërngal képp, abonné leen ci seen chaîne Texcom TV Bamba. Texcom TV Bamba, chaîne bu wóor ànd ak xibaar yu sell.